Waaw gars yi dañuy wàcce boisson.
Ada boy, Ada boy, dem leen lu gaaw gaaw.
Grand. Jàppal leen ci waaw.
Ñoo daw jàmbaar nag ah.
Ñoom dawuñu jàmbaar tey bay damay daw.
Mais fu Kazu Rajab fu yaa ngi fi de.
Ah, ah, programme
Am waaw ni ñuy def.
ba téléphone bi moytu balaa ñu koy. Mais ñi dañuy filmer ngeen yàqal leen ba jaar leen ni.
Dem nañu nag.
Cheikh bul tijji buntu boobu.
Mais fu.
Élèves yi dañuy yàq seen ndox, élèves yi dañuy yàq seen ndox.
Bii naka la. Lépp jàmm waaw maa ngi doon koy.
Na ngeen ma tuddal aw tur ci moom. Nee na sàllaaw day, nee na gan gi nga xam ne mooy waaj a ñëw day, Yàlla ak yonent bi ak man mii tudd nañ ko ba pare. Waaye nag su ñëwee boo leen ne Muhammadu na ngeen ca yem, la ca des na ngeen xool jant bi, Yàlla dana yebal ay soldaaram ñu ñëw asamaan suuf. Nee na ñu daal di fay wax feeñal ñett la ca des. Nee na daal di wax ki toqantal ni ko boo bindee toqantal bi bul ko ko jox mu naan ko, ndax kooku daa ragal Yàlla, garmi la, faaris la, jàmbaar la, te it daa jubóog boromam ci ginnaawam, ci ndawam ba ci ak magam. Su kontaanee lu mu wax Yàlla def ko, bu meree it lu mu wax Yàlla def ko. Kon nag bu ñëwee nee na day àndal ak koor, bu leen ko jox ak toqantal. Nee na bàyyi leen ba timis jot, nee na ngeen jox ko ko. Te nag sëñ Fallou nee na nga xam ne moo waral bis bii tey, nee na am na ay jikko yoo xam ni muy maam mi nga xam ne moom la koy màggal tey ak keneen ku mel ni moom nga xam ne Sëriñ Fallou rek la bëgg. Képp ku ko ci topp rek jikko yi nee na mu ngi ci yow. Benn sëñ Fallou ak tabeem àggoon na ci nee na.
Maam palaat yi fees na. Ak Maam Ndiaye Savon bu sëñ Fallou ci Kazu Rajab bi nga xamante ni wooteeti na ko fii ci biir Pikine fi mu ko daan wootee ren ji.
Te kii ngay defal bis muy Sëriñ Falilu,
Maam, laataa loolu dañu lay ndokkale ci màggalu sëñ Fallou gi nga xamante ne woote nga ko, Sénégal yow wuy si la si.
Sëñ Tuubaa mi mu denc moom sa daaw waxoon na ne
Ñu bàyyi la rek nga nuyonte ak mbokku taalibe yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi lay bàyyi xel ci réseaux sociaux.
bu sëñ Fallu feeñoon ci geneen kër ma def ni ab taalibe di def dëkkal ko ba am ngërëmam.
Waaw, maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant Serigne Fallou Mbacke Fallaaw bu so jox réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim.
Waaye suñu borom moo namm ci man li mu namm ci man moo tax sëñ Fallu feeñ ci man.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu journaliste yi fi teew yëpp parce que kontaan naa bu baax a baax, di nuyu mbooloo mi yëpp.
Jàng ngeen alquran saalikat wa nisaa wa
Maam, daaw ñu ngi fi woon, ren ñu ñëwaat.
kon ku nekk xam ne sëñ Fallu ngëneel suñu borom ko def.
Ku xool bu daaw ak bu ren xam ne sëñ Fallou yokk na ay jéegoom ci sa jëm.
Kon boo taxawee taxawaay bu rafet bii ci Pikine
Loolu lan la lay def?
Waaw, sant nañ daaw yéen a fi nekkoon, ren ñoo fi nekkaat, di ñaan Yàlla bu déwénee ñun ñëpp fekkaat ñu fi, kenn bañ a manqué ci barke Serigne Fallou Mbacke.
di defal sëñ Fallu bis bu màgg bii, bis bu tedd bii, Yàlla Yàlla fay la, Yàlla nga dajeeg ngërëmu Sëriñ Fallu, Yàlla nga dajeeg ngërëmu Seydina Muhammad.
Di kontaan bu baax a baax, di wax ni sëñ Fallou daf ma xiinaloon, mais daaw dafa ren dafa taw, dafa taw ren,
Te ku nekk xam ne bis bii mooy weeru Seydina Muhammad
Macha Allah.
taw na bu baax a baax.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Maam, sa digg ak sëñ Fallou ba tey say am di jàmm, say jege ñaale, gis nañu ku nekk la mu am mu yëkkati barkeeloo ko ngir si jëmme ak jëmm sëñ Fallou.
Kon nu tàmbali xasida yi incha allah. Lu nu fi jàng rek lu mu néew néew ñu xam ne yéene ci ëpp la doon, ndax bu ñu jógee fi ci yeneen barab yi lañ jëm incha allah.
Waaw, barke Serigne Fall damaa kontaan. Boobu ba tey boo leen déggee sama communication ci Kazu Rajab bi, dama doon wax naan billaay soxlawuma ku ma dimbali, soxlawuma ku ma jàppale, ndax li may def dama koo mën te pare naa ko bu yàgg, wàcc naa ko bu dañ ne woon suba la ma def ko.
Ba ngoon nu dem Tuubaa. Kon xam nga yëf yi xat na, waaye nit boo xasee joxe sa kàddu dootul dañ. Loolu rek a waral nu ne faw nga ñëw. Kon Mame Ndiaye jërëjëf, sunu xol sedd na, bëgg nañ ci yow lool, noo ngi lay siyaare di la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla taxaw la.
Waaye comme sénégalais yi dañoo baax, ñëw bokk ak man bis bi, ku ci mel ni Papa Mor Thiam géwél, ku ci pak mel ni ku may jaay or, lu ne wàcc na fi.
Kalaamun xadiimun laa yumallu salaahu
Di sant leen bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di leen ñaanal ci barke Serigne Fallou Mbacke. Lu fi waay def Yàlla na yokk ba yëg ko. Ba ci yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a ñëw indi seen fii, bu déwénee Yàlla na ko def ay télé ba ku ci nekk mën a toog casé wu ci barki Serigne Fallou Mbacké.
Maam, ba tey ci biir Kazu Rajab, cette fois-ci ñu gis benn hommage boo xamante ni yaa ngi koy rendre turandoo sëñ Fallou, muy Fallou mi nga xamante ni jamono ji dafa nekk ci ay tolof tolof, ñu jiiñ ko viol, Sénégal yëpp takku. Gis nañu tamit yow boobu ak léegi tooguloo, yaa ngi ciy wax di ci jëf. Tey jii ñu gis sànq bi ñuy jàng xatma bi nga ne nañu fasaale Fallou Fall ngir Yàlla génnee ko fële mu ne.
Waa sëñ Fallou problème am yàgg na, musuma ci wax, musuma dem, musuma ci communiquer. Mais dafa am ba Kazu Rajab bi desee ay 3 jours 4 jours, damaa tëdd munuma nelaw, mel ni dañ ma tegal image. Bi ma xëyee nag ci ëllëg si ci laa aalu nekk ci internet bi di wax, woo seen waa kër jëlal ko avocat. Te ba tey pareeguma ci, dinaa ko ñaanal fu ma mën a dem ci àdduna dinaa fa dem, fu ma mën a ñaan ci àdduna dinaa fa ñaan. Di wax tantam ji nga xam ne tey moom moo def jëf ji, di ko ñaan ngir barke Alaaji Fàllu Mbàkke, di ko ñaanaat, di ko ñaan ne ko lépp lu mu jàppoon na ko bàyyi ci suuf te teg ko ci suuf te xool ci diggante moom ak Yàlla ak yonent bi. Ndax Yàlla sunu borom même buñ la tooñee muñal nga jéggale tey jéllale, Yàlla dina la fayal. Comme coow li dem na ba egsi fii ñëpp di ci wax, maa ngi koy ñaan. Man duma ko wax ne duma ko wax dara parce que Yàlla rek moo xam, Yàlla rek moo xam ak yonent bi. Ndax ñun solidarité moo ñu ci dugal ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar te mënuñu gis kuy néewal doomu aadama. Mais maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax mu xool ci njabootam boobu nga xam ne tey mook Fallou ñoo bokk benn baay, mu xool ci njabootam bi def le tout ba Fallou fee mu nekk Yàlla génne ko fa. Di ko sàquwaat, di ko ñaan, di ko ñaan ci sénégalais yi ne ko ñëpp ñaanal, di ñaan homme de loi yi Yàlla na Yàlla sotti ndox mu sedd, di leen ñaan rek, di leen yalwaan Fallou ci bis Rajab bi.
D'accord maam, ba tey ndax maam dafa fas yéene di porter combat boobu ba lu mu ci am jël ngir Fallou génn fële nga am foofu la ne?
Non, loolu du combat, loolu du combat parce que affaire famille la te affaire famille dafa secret. Kon man duma ci dugg pour 100% pour rayante pour Fallou génn, déedéet. Dañuy maslaa ñaan ndax affaire de famille la. Tey bu méttee day génn, mais bu neexee ñoom ñooy ànd. Kon dañuy ñaan rek tey sàkku ci ñoom ñaan, di wax tantam bi encore une fois Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, mu jéggal Serigne Fallou Mbacké, Fallou Fall mi mu jéggal ko te Yàlla rek tax, mu def ko addiya Serigne Fallou Mbacké. Bu dee li muy wax loolu moo am wala amul, ñu ngi koy ñaan rek Yàlla na Yàlla leeral lépp, moom na muñ ndax njaboot day muñ. Te bu dul dara sax na xool ci yaayu Serigne Fallou mi nga xam ne Yàlla jël na ko fi tey, te tey moom Yàlla defalul Yàlla li tax moom mu bàyyi ko fa, te tey moom njaboot la, te tey ñaanul Yàlla génn àddina doomam ñu leen di teg lu metti. Moo tax dañ koy ñaan rek di ko yalwaan, duñ ko foqati, duñ ko wax wax bu ñaaw parce que xamuñu loolu, dañuy maslaa rek di ko ñaan.
Maam, ba tey tamit ñu ci Kazu Rajab gis nañu Dakar ñëpp wuy si la, am na ñoo xam ne dañ daan dem Touba di màggale, mais sëñ Fallou defal laay tawféex ba nit ñi tey jii dematuñu Touba sax, dañuy yem fii ci yow di màggal sëñ Fallou. Loolu qu'est-ce que ça te fait?
Xol ak ñaanu waajur ak Alaaji Fallu mi ma àndal mu doon dëgg ci man, loo xam ne duma ko fals, nekkul loo xam ne dama koy wax nii, nekkul loo xam ne damay toog rek di ko wax naan dama ko bëgg te loolu amul. Mbirum Serigne Fallou amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te Serigne Fallou ku ko joobal mu jox la matériel. Moo tax su ma dërmalee bisu Serigne Fallou damay aalu beneen Maam Ndiaye ngay gis, ndax man sëñ Fallou rek laa am, bëgguma ku dul Fallou aw bu sa jox réew ma càmmiñal ma rek bàyyi Serigne Abdou Karim, moom rek laa doyloo.
D'accord maam, lan nga maam di yëg ba su nee sëñ Fallou wala jëfal sëñ Fallou buy dem du ànd ak sago?
Barke Seydina Mouhamed, li may yëg xaw ma ko, damay ree te xaw ma lan moo may ree. Damay kontaan tellement que démb sama benn xarit daa ñëw nee na man dañ ma war a yóbbu ci ñi xool bopp, ndax man am na amul dara lu manqué ci man. Ma ne ko xanaa xamoo boo bëggee sëñ Fall ba muy dëgg ci yow dangay tànk jiw ñu la dof rek bëggoo sëñ Fall. Te yaakaar naa jamono ji ci loolu laa toll. Kon man sëñ Fall daf ma defal bi may sonn dëgg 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 dëgg, gisuma kenn, sëñ Fallu rek laa gis. Moo tax chaque jour bu Yàlla sàkk damay ñaan Yàlla sama digganteeg Sëriñ Fall mu gën maa may kattan ak force.
Ñu ngi lay jaajëfal, am mbégte di la ndokkeel bu baax a baax.
Kontaan naa, kontaan naa, mais yéen tamit kontaan naa ci yéen. Lu ma xew la ngeen teew. Barki Seydina xam dama leen di ñaanal, dama leen di ñaanal. Waaye tey yéen Journaliste yëpp jox naa leen 1 million.
Dégg nga loolu, président Malick maam nee na may nañ ko 1 million ñun journaliste yi.
Journaliste yi may naa leen 1 million parce que dama kontaan ndax lii ngeen di def nii da ngeen koy def rek te bëgg ko. Barki Seydina Mohamed. Te sénégalais dañ leen a war a jàppale parce que image u Sénégal mu ngi ci seeni loxo. Lu baax ngeen di def, lu baax ngeen di wax. Man dafa am genre journaliste yoo xam ne dama leen a bëgg parce que ku ci mel ni ñoom Maas ak waa yéen ñi taxaw, xaw ma tur yi ndax jànguma, mënuma liir. Guy gi sama waa ji, damay kontaan ci yéen. Soo leen di dem, seen président bi nee na man na ngeen di dem, ma yëkkati 1 million jox leen ko seen wàccaay. Joxuma leen ko pour puukare wala joxuma leen ko wan. Yéen sénégalais dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a teg foo xam ne tey image du Sénégal fu mu mënti yegg ci àdduna seeni loxo ngi ci. Kon dañ leen di sant di leen gërëm.
Yaa reconnaissante, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Dëgg la, dëgg la, kontaan naa, jërëjëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.